Doo fa toog. Lan la la góor di doyee? Bu doon loolu, ku ne yem sa rakk bu jigéen mu lay toggal, di la yàkkal, di la fóotal. Góor moo ñu yóbbu ci kër. Góor moo tax ñuy jógee suñuy gan ndey, ñu ñuy muur, ñuy dem ci kër góor. Kon nañu bàyyi sëy yi ñuy calcul chaque jour. Samedi nga sëy, tëbal dimanche, lundi, mardi, mercredi nga sëy.
Ah, jéeg ji kaa leen bàyyi xel li may wax.
Sëy tolluwaay la. Moo tax boo ci tollee def ko. Jigéen ñi léegi nag dañoo daw ba talatuñu sëy bi. Fi mu toll nii, fi nga daan tollee am 40 ans, daan nga ci laal ñaar. Jéeg dëgg day commencé benn ci guddi gi, yeewoo benn ci fajar gi.
Muy ñaar.
Boo feebaree dara jotu la, gisoo mbaax, gisoo tus, yaa ngi stable, tranquille. Jëlal benn ci guddi gi booy soog a tëdd. Boo yeewoo suba teel, yeewuwaale ko, ndax nee nañ bu mu fajar day tax a bànneexu. Bu neexee ca yow nga sëy ko ka nga ko sentiral, suba goo xëyee da nga belli sa ndékki, dina neex nga de ci kër gi waaye rek.
Maa la ko wax.
Barki Rasul.
Sa journée neex.
Ay modèle yi way neex ay laal.
Mbuuja.
Ay waal yi toog ngay way.
Ah.
Lat Jóob jigéen mbaay nii.
Ah.
Bala ko xalilu la.
Déggal loolu. Moom nga yendoo Maadu.
Barki Rasulaay di way rek.
Di
Di sànneeku ci digg réew mi.
Boobu xol bi neex na.
Xol bi neex na. Moo tax dañ koy taasu naan lu waaye di ñaan na ca boole buum bu fajar. Buum bu fajar day tax a bànneexu.
Ah, loolooy buumu fajar.
Waaw, buumu fajar day tax a bànneexu.
Waa Mbuuja, lan mooy sa secret olofu meer yi nga dégg, Mbuuja yow?
Damaa yàgg ak meer de.
Mbuuja meer nga.
Man lu bari lu ma xam ci meer laa ko xamee. Lu bari lu ma xam ci moom laa ko.
Yàgg meer kay longue histoire la.
Séeri takk ma, soo ma noobee takk ma. Soo ma Ah.
Loo wax ci loolu? Boo yaa ngi wax lu yàgg loo xam ne man fàttaleetuma ko sax.
Lal boo dégg muy yëngu, bul laajte ku ko yëngal, boroom a ko yëngal. Kii Cheikh Sarr daan na ko taasu. Cheikh Sarr mi doon animé, moom la daan ubbee.
Cheikh Sarr menn.
Menn ba ma daan toog di déglu ba mu ubbi ba commencé, ma soog a jóg ndax way woowu. Way woowu xale yaa ngi koy dégg mais xamuñu lu mu tekki.
Ah waaw, ñëwal ma ci way boobu, tojal ma way boobu, lan lañ ci wax?
Takkee wane ma.
Yow.
Sama takkul wane ma. Nga ma takkul wane ma.
Non Mbuuja.
Lal boo dégg muy yëngatu, bul ko laajte ku ko yëngal, boroomu ko yëngal kii.
Loolu am na.
Daal ni ko kee xoolal pa te ki ko way du xale de.
Ah.
Daal ni ko kii. Ah. Yëngal sa xob.
Waa déggal loolu.
Dama toog. Gis nga lii may wax nii, ñi ko xamul lay compliqué ci ñoom. Waaye gars yi du ñu ay dof.
Dëgg la.
Joomaa yow li may wax mën nga koo xam, dérangé wu la. Parce que su ma koy wax dama lay soof parce que xam nga ko, mais am na ku nekk sa ginnaaw ku ko xamul.
Dëgg la.
Paa boobu li mu doon taasu di ko way seedi takk ma, daf ko riitu gu neex, ngay toog di ko dégg, ay kàllaama la ci wax yoo xam ne boo ci capté mu jariñ la.
Leer nga wax.
Seen nañ théâtre ba tàyyi, mag ñu maye doomam mu teg la, génn ay sër di la ko won. Boo demee bii ngay woddoo, boo demee bii ngay yendoo, boo demee bii ngay fanaanoo.
Loo gis jàngale la.
Joomaa rocc ci dugal ci kër ci sëy di yëngal, kenn jàngul ko kenn. Xale bu juddu nga jox ko ween mu nàmp.
Dëgg la.
Nañuy bëggal jigéen ñi ci biir néeg bi, jigéen ñi nañuy defar seen bopp. Xam nga ndeysaan am na ñoo xamante ne ndeysaan dafa am lu nekk ci ñoom ci benn jikko boo xam ne dañoo rëy. Jooma rëy moo gën a garaaw ci sëy. Yow boo rëyee mënoo bëggal kenn di.
Dëgg la.
Soo rëyee mënoo reetaanal kenn di. Soo rëyee sa xol du neex. Bu sa xol bonee sa xol du neex, parce que daal la góor gi nga nekkal da nga ko war a jàng. Nan ngay sëyee góor lu mat un an léppam réer la, mun na ko comprendre. Joomaa kawlal bi ñuy xeeb ci sëy mooy sëy.
Dëgg la.
Bu ñuy dem ci kër góor ñu xottu biir la ñuy yóbbu. Doom yi ñuy jur ku ñu ko jox dañoo tëdd dina la ba mu am.
Déedéet.
Dañoo sëy mu judd, complexe gi la ñuy bàyyi. Wax waxu caga taxul nga doon caga.
Déedéet. Li jàngale la.
Fii ku fi bëgg a doon, ku fi bëgg a doon caga, bëgg a doxal, xam nga fa nga koy doxalee. Toj sa bopp ginax, dellu fa nga dëkk toog fa, kenn du xam.
Ñi di def ñaawteef sax duñ ko siwal.
Merci beaucoup. Kuy fës ni fàng di denc caga du weer boppam.
Waaw, vraiment.
Day xam li mu xam ne pat.
Ca foofu laay duggee rek, parce que man à chaque fois nit dañ may interpréter di wax, mais benn affaire la ñu war a xam. Bu ñu fi toogee waxuñu suñuy waxi bopp, askan wi lañ fi toogal, ndax saa su ne message yaa ngi ñëw, saa su ne appel yaa ngi ñëw, di ñu wax li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg ñu waxtaanee ko. Waaye réew mi doy waar, ndax nit a lay poser question ne la duggal ci lii, nga dugg ci ba pare ñooy toogaat di critiquer.
Waaw.
Liñ naan buy bu tojul du jariñ.
Waaw.
Luñ fi wax rek jàngale la, du suñu waxi bopp.
Waaye déglu ma.
Nañ siy bàyyi xel bu baax a baax.
Déglu ma. Gis nga, man la vidéo bi, ma ne la góor bala nga koo nàmpal takk si te tooj say ween. Dëgg la.
Looloo am.
Am na góor, man am na góor ñu baree ko estati. Ki ma solal lii ci estati la ko gisee vidéo bi, moo tax mu solal ma lii.
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi moo tax mu solal ma lii mu ma solal. Estati bi la gis, capturé ko, ne ma diw moo ma jox sa numéro, sànni ma ko. Vidéo bi ne ma am nga fi jàllaa bi bu bula moo war a solal bii.
Man
Amul tax may wax loolu. Ween yi ne bàcc. Boo ko joxee góor nu mu koy nàmpe tam mel ni morsa te mu mel ni baag bu yàqu ne bëtër sa biir biir bi. Te am na jigéen ñoo xam ne dañoo yor biir ak i ween. Bu jógee ni ko bàcc Fekk sa jëkkër mu tëdd ci kaw lal bi, nga jiit jiit la moom mel ni ku jëm salle d'accouchement.
Du am sax envie.
Dootu am sa envie. Ween yi tuuti kenn du ko takk si ne du ko jox góor. Ween yi mel ni baax ju daanu ci biir lañu la dee ko takk si tee rek la ko mu toog fa mu war a toog. Boo war a tëdd ci kaw lal bi, bu ko bàyyi ah takk si tee bu normal titeel dentelle yi rafet. Mi ngi fi yoo xam ne pour poids lourd sama classe gii la. Day rafet ba bëgg a dee. Boo ko solee nag, bu boobaa boo tëddee ak sa jëkkër, bu soxlaa ween ngeen ko bu xeet jox ko ca la mu soxla mu naam. Bu paree nga fataat sa ween.
Su paree nga
Fataat ween wi.
Ay bàyyi kon dañuy génne di fàtte dugal. Ah boo Ah kay.
Booy nàmpal sa doom doo ko jox ween mu nàmp. Mais ween na bàcc nga jëmale ko góor, lu mu ciy nàmp? Cus dong la soxla di la ca des yëpp da koo soxla.
Déedéet.
La ca des yëpp ni mbatt soxlawu ko. Kon cus la jox soxla, génn cus moom ca soxla jox ko ko. Loolu tax ñuy wax ndax sama classe bi dañoo xaw a tëxët ci loolu. Dañu bàyyi xel dara 3 fan yeeg 4 fan yi. Dañuy bàyyi xel loolu. Am na góor ñoo xam seen naqari deret gépp ceeg bi ñu nekkee li ko teg. Ceeg da ngay farlu di waajal sa bopp. Soo sëyee ba jur doom, sa biir day yokk. Boo yoroon biir bu ndaw léppay écarté wu. Moo tax koo ci gis ma ngay naani collagène ak i huile la lu ne di nga ko diw sa biir bi ndax bëgg mu dellu.
Maa la ko wax.
Yaa ngi dégg, réew yi ca nekk ak yépp tëjuwaat, biir ba dellu nekk biiru xale ndax jur na ba ni fàcc. Biir ba day ubbeeku ànd ak ween ya. Loolu la ñuy ñaan ndax moo ñu yóbbu kër góor suñuy dem yóbbu ween ni copp. Buñ sañoon dañ fay jur nàmpal ba suñuy ween daanu. Ween yooyu daanu nag da nga koy réglé mu toog palaasam. Ween mënul boppam dara. Ween mënul boppam dara. C'était yéen ñu too jox moom lañ ca war a takk mu réglé boppam.
Loolu am na.
Jawaa lan dañ ko bàyyi.
Non, duñ ko bàyyi, buñ ko bàyyi borom message bi dina ma rey. Dina ma: "Mbodja, yaa ngi woon fu neex. Mbodja, bul bàyyi." Nga ne wen mënul boppam ba tey wen daa mën a wax. Mbodja.
Am na góor ñoo xam boo summee ko wut si la du ñu am sa envie. Te lii ma lay wax ay góor a ko dëggal. Boo summee ko du ñu am sa envie ndax na ngay ñëwee ci ñoom.
Mbodja, ba may dem ci borom ñaw bu yànj bi di aaroonu loom, maa ngi dajeeg ki nga xamante ne mooy sama góor, ne ma: "Jooma, émission bi nga ne ban heure la?" Mu ne ko 22 heures. Mu ne da ngeen ko war a def 18 heures ba 22 heures. Ma ne ko: "Yàq nga sa bopp." Góor ñee ko.